Mbër, nuyu naa la.
Fay naa la.
Nu fekk la fii tey ci cérémonie bu am solo, muy cérémonie de consécration des meilleurs acteurs de l'année. Côté bi ñu ci féete muy wàllu làmb, nga doon champion du monde. Tey nu la doon jox raaye bu am solo. Yan sentiment nga ma mën a wax tey bi nga dugg see ci biir salle bi?
Waaw, lu dul kontaan rek, di bëggee Sénégalais yëpp, di bëggee ñi ma àndal, mel ni Dacia Vie, ah Birane Seex Gaucher, sama soxna, comprendre nga. Mais maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, day tax ñu gën a góorgóorlu, gën a yokk lu ñuy def, incha Allah.
Tey nga am fier bu rëy rëy ci li nga xamante ne mooy raaya bi la jox, ndax bi ngay dem ci MMA bi yaa ngi doon xaar un jour nga doon ci li nga xamante ne mooy champion du monde.
Waaw, lépp dañuy koy sant Yàlla rek, ndax ñun moom ay jaam nañ, jaamu xeebu nañ. Waaw, lépp dañ koy delloo Yàlla suñu borom, xam ne Yàlla suñu borom moom moo ñu ko jagleel. Waaw, ñu ngi siy sant Yàlla bu baax a baax.
Fierté bi nga am ci raaya bi, président félicité la ci, waaye tamit sénégalais yëpp yéene la ko. Loolu lan la lay def?
Waaw, xam nga tey jii moom kuy xeexal sa dëkk di daj ay coono, ah man président
Cédez le passage, s'il vous plaît.
dañ koy sant di ko gërëm, ndax
Cédez le passage, s'il vous
bi ma jëlee titre bi rek moo ko njëkk a bind ba pare recevoir ñu. Kon kooku dañ koy ñaanal yan bi Yàlla na oyof ci kawam si barke Seydina Mohamed, comprendre nga. Waaw, ñun dana tax ñu gën a góorgóorlu, gën a xam ne tey jii président mu ngi bàyyi xel ba pare décoré ñu, comprendre nga. Kon lu ñu doon def rek dinañ ko def fukk, incha Allah.
Reug Reug, duñ la bàyyi te duñ la laaj suba làmb amati na xew, muy événement bu rëy boo xamante ni sénégalais yëpp a ngi koy xaar ci diggante Franc ak Ama Baldé. Ñaari mbëri nag, du ma ni xam nga ñaari ñëpp, dama naan sax xam nga ñaari ñëpp, ndax même benn mbër bi bu ngeen laaleegul, beneen mbër mi mës ngeen laalee lutte simple, muy Franc. Suba sénégalais yëpp di ko coow. Lan nga ma mën a wax ci combat boobu?
Waaw, lamb yi neex la le. Waaw, ndax lamb moom mooy li may wax rek, reeru ñaambi la, kenn xamul fu muy demee. Waaw, ñaari punkal yu yëg seen doole moom, ku ne kii moo man rek da ngaa far, waaw.
Kan moo ci gën a pare?
Non, ñoom ñaar ñëpp pare nañ, ñoom ñaar ñëpp pare nañ. Ndax tey jii boo xoolee ñu ngi kenn ku ne ànd na ak say mbokk, entraîné nga li nga war a entraîné, comprendre nga. Waaw, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla suñu borom maanaam que le meilleur, maanaam man moom mënuma see wax dara quoi, comprendre nga. Mais dañ leen di ñaanal ñu am combat bu neex, Sénégalais yëpp gis seen bopp, promoteur yi gis seen bopp, amateur yi gis seen bopp, te gëm naa combat boobu dina am, incha Allah.
Yaakaar nga Ama Baldé attaqué Franc, dox ci kawam comme ni mu tàmm def ay adversaire am?
Non, lamb la rek. Xam nga lamb moom réeru ñaam la, kenn xamul fu muy dammee, comprendre nga.
Mën na jeexee ci bëri.
Mën na jeexee si bëri, mën na jeexee si du kaawoo.
Ci kaw.
Mën na jeexee tamit si quatre appuis.
Loo jàpp yow, looy xalaat?
Non, man mënumaa jàpp dara, ndax Yàlla suñu borom moo xam li xew suba, comprendre nga. Mais séntu ko si yëpp, séntu ko si quatre appuis, séntu si dóor mu daanu, séntu si jàppante, incha Allah.
Diggante ak Ama Baldé.
Ah.
Sa diggante ak Ama Baldé.
Waaw, lamb la, ay lamb la yooyu yëpp. Waaw, di leen ñaanal rek Yàlla suñu borom defal leen.
Ñoom ñaar yaa ngi leen di xaar, kenn ku ci daan Reug Reug war na taxaw nag, wax dëgg Yàlla bëri.
Man am na ay combat.
Ay combat, Ama Baldé ci la bokk.
Waaw, am na ay combat, waaw.
Yenn saa yi nga dégg nag yeneen gars yi ay rumeur, Reug Reug wax na ni bu Ama Baldé daanoo dootu ko jëlaat, da ngay loolu dama koy dégg.
Non, ñun ay contrat nañ yor, contrat yi jàmbur nañ yor, dañuy respecté suñuy contrat. Jaajëf.
Ñu ngi lay jaajëf.
Jaajëf.
Le vrai nom de Reug Reug.
Waaw, Reug Reug ñëwul tontu ñu si loolu.
Mais c'est non, tu connais le vrai nom? Le vrai nom de Reug Reug.
Am na ku ma ko déewoon. Alors, meilleur lutteur 2024, et c'est monsieur Cheikh Aliou Badara Bey.
Et voilà. Thiandoum, voilà. Maguette. Waaw. Ah, Sala Bigué. Joxal ma micro bi Sala Bigué. Non, yow sama grand nga.
Mais kii ñuy jox trophée bi nag.
Kenn gënu la koo xam de.
Kii bokk na ci xale yi nga xam ni man ak buur géwél mi bokk na ci nga xam ñoo ko gunge ci làmb. Moom li ñu naan làmbam dafa l'envers. Fii dañuy gis mbër dafay nekk ci lutte avec frappe ba dégg daal yi, mais moom dafa commencé ci lutte avec frappe, bàyyi ko fa dem ci lutte simple, jël fa ay trophée, jël fa ay nag, jël fa ay prix.
Tubaarkàlla, génération yi dooleel yëpp mu daan leen, dugg ci lutte avec frappe, doon champion, daan fi ay champion. Mu ni loolu doyul, damay dem defi MMA. MMA bi fa demee keroog bi mu daanee champion du monde, keroog képp kuy sénégalais, képp kuy africain rek sa xol sedd na. Muy Reug Reug, muy l'enfant de banlieue, doomu Caaroy, ni ko buur géwél waxe léegi, muy sëtu mbër di doomu mbër, xam boppam. Mais loolu yëpp li ma gën a neex ci moom, parce que man dafa am ay valeurs yu may du may nawee nit. Il est très poli, dafa yaru. Reug Reug dafa yaru. Reug Reug mosoo gis mu menacé. Reug Reug mosoo gis mu wax naka sudul noonu. Reug Reug mosoo gis mu yàq làmb. Xale la boo xam ni am na avenir ci làmb, sportif la, xam na ne sport lay def. Kon Sénégal, ma bëgg ngeen ñaanal ko bu baax a baax a baax, tàccu ma rek bu
Jërëjëf Alaaji Sall. Yaakaar naa ne kii taxaw kooku wax naa leen ko sànq ni mooy donay Papa Kane ak Modou Kane ak Treize Ndiir. Mu ngi dëkk Caaray waaye di jàmbaar. Bala nga koo xam, bëgg dem rek lañ ànd ak moom gunge ko Côte d'Ivoire ci international bi. Mbër ya fa demoon bari na, mais bi ñëwee Reug Reug, yaakaar naa ni salle bi yëpp a jóg tàcc ko ci jomam, ci ngorom, ci fullaam. Bi muy takk ngembam di génn Caaray di dem, dañuy damay dem jàngi bëre, su ma ñëwee teral samay waajur, te yaakaar naa ne loolu mu koy def di ngi teral mbokkam. Waaye nag mu ànd ak koo xamante nii muy mot seen gunge ko ci alalam, gunge ko ci xam-xamam, gunge ko ci ngor, ba tey ji mu yegg si fii mu mën a yegg si. Tàcciwaat leen xale bi, ndax li mu indi mbër gëj na ko indi ci Sénégal, li mu indi champion gëj na koo indi. Li nga xamante ni indi na ko Sénégal moo tax Bassirou Diomaye Faye recevoir ko bëgg démb, wax ko wax ji mu rëy ji mu ko wax. Loolu la mérito champion. Kontaan nañ ci yow. Ñu jox kàddu gi nag mun seen mi nga xam ne mooy agent di ànd ak moom. Baal leen ñu nag.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu assistance bi yëpp. Xam naa bëgguñu jël temps bi di wax ne Reug Reug ci turam la ñuy wax. Ñu ngi remercier képp koo xam ne mi ngi toog, di sant sénégalais yëpp, surtout bi mu jëlee belt bi, ñi ko teeru ak ñaan yi ko gars yi defal yëpp, moom moo ko yóbbu fu mu agsi. Kon ñu ngi leen di remercier bu baax a baax a baax. Assistance bi ñu ngi leen nuyu bu baax. Bëgguñu jël temps parce que xam nañu ñeneen ña ngi fi. Ñu ngi leen sant bu baax a baax. Kon merci beaucoup.
Mais jërëjëf, di leen gërëm aussi, ah, di leen gërëm bu baax. Li ma naan jigéen ju man góor nga, gis nañ taxawaay bi. Lopez Malick Sow, li ma wax léegi rek ci moom, moom it muy jàmbaar.
Oui.
Mais sama doom ji nag taxaw seen wet, muy Boga Mbaye. Boga, ñëwal nii. Kii maa ngi ànd bokk ndey ak baay, sama jarbaat. Su ma toogee gis nga muy taxaw di présenté sama.
Le représentant
de FONGIP.
De FONGIP qui va remettre le prix de meilleur journaliste à Madame Penda Badji.
Ouais. Ah, ça, c'est mon C'est mon ami. Adjaratou Penda Badji.
Madame Penda Badji de Sénégal 7 recevra le prix d'excellence de meilleur journaliste en 2024 de la part de AD Events. Des applaudissements, s'il vous plaît.
Bonsoir à toutes et à tous. Bonsoir à vous, M. Diagne. Mes remerciements également à vous tous ici présents. C'est avec un immense plaisir que je reçois aujourd'hui ce prix, un prix que je vous dédie à vous tous, mais également que je dédie en tout cas à tous mes proches, à mes collègues également ici présents, mes collègues de Sénégal 7 TV, à mon président directeur général, M. Pape Ndiaye, qui, je ne cesse de le dire, est vraiment un bon patron. Également, je tenais à remercier ma directrice, Madame Ndiaye, une sœur. Au fil des années, en tout cas, elle est devenue une sœur pour moi. Merci à vous tous, à Nessa Olela, qui est ma sœur, à Diari, ici présente, à ma Badjan, Khadibadji, à Daba, à toute l'assistance en tout cas. Merci à ma famille également, à ma mère Rokhaya Cissé et à ma défunte grand-mère que je dédie en tout cas ce prix. Merci.
Ok, merci.
Merci.